Dañuy dem ci Titi. Ah, donc Titi àdduna ci Ndeye Gueye mi toog ci keroog, li nga xam ne moom la Ndeye Gueye doon wax. Donc c'est vrai que des fois tamit ñun ñiy poser question, du ñu déglu soo ko poser question, du ñu seetaan soo ko poser question. Da ngay gis moo xam ne dafay tëb tëb rek poser question boo xam ne ki nga koy poser, jox ko mu comprendre question bi nga koy poser ndax mu mën a wax li muy wax. Mais boo tëbee tëb daan ne seetaan nañ ci benn interview Ndeye Gueye mu ciy wax say wax, ban interview? Émission la. Deuxième bi mooy Ndeye Gueye du journaliste, du présentateur, du animatrice, du présentatrice. Donc juste dafa toog fii ak ñun, comme ni may faral di wax, ñun ñëpp amuñu xam-xam, mais dañuy jàngat fee yi, def ci suñu kéem tolluwaay kàttan luñ ci mën ñu def ci wax ci lu rafet, jéem a dajale boole. Te en tout cas li Titi wax itam aayul aayul, mais am na ci yenn yoo xam ne njuumte day faral di am ci yenn kàddu yi. Des fois nit ki mën ngay wax, mais da ngay juum te doo xam ne juum nga. Donc Ndeye Gueye ak Titi ñoom yàgg nañu, de toute façon am na ci yoo xam ne seq nañ ko ñoom ñaar, war nañ koo mën a waxante. Mais li Ndeye Gueye doon wax itam, pour ma leeral li mu doon wax keroog, lu leer nañu la, xëy na jëmalewu ko ci Titi, mais question bi ni ko journaliste bi reformulé, peut-être dafa mel ni ku accentuer débat bi yëpp, jël ko jox ko Titi, ne Ndeye Gueye Titi la doon wax, mais Ndeye Gueye da doon wax en manière générale. Artiste su bëggee am dara, foog muy jéem a jege ñenn ñi, maanaam mu jéem leen a côtoyer, jéem a xam naka lay def ba dugg ci ruq yi. Mais waxuñu artiste mu late génn fu ñu la woo nga ñëw, ngénte nga ñëw, céet nga ñëw, dëj nga ñëw, takk nga ñëw, ah buñ ne diwa ngay wàccu fee nga ñëw. C'est pas du tout normal. Loolu moom artiste du ko def, wax dëgg Yàlla. Te Titi nit ku am daraja la, nit ku am valeur la, du koo xam ne dañ koo war di ko jaabaa jonge fu ci ne. Donc du noonu la war a doxalee carrière. Mais dañ ne tout juste, est-ce que question bi ñu laajoon, c'est simple: est-ce que Titi dellu bi mu delluwaat Prince Art amut lum ko yàqal ci diggante bi ba carrière am xaw a am lenteur? Mais waxuñu Titi dafa fay, dafa am lenteur ci carrière am. Donc Ndeye Gueye, côté boobu tam, lan nga ciy waxaat ci côté Titi ak li mu la répondre?
Waaw, maa ngi jégalu Sénégal yi bu baax. C'est juste que sama xalaat laa joxe rek ci moom. Ndaxte dama wax loo xamante ni rek sama xalaat laa joxe rek ah.
Effectivement.
Mais moom, d'après ni ma tonto, ah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Te na na polémique indi na coow, xam nga, garaawul, sant Yàlla rek. Dëgg la, li ma wax, sama sœur la, man ànd naa moom fu ne, ànd nañ tourné fu ne, dem nañ fu ne. Ndax am naa lu ma bett trop. Waxuma ko woon pour xas ko, waxuma ko woon pour dara. Sama sœur la, ànd nañ fu ne, waxuma ko woon pour xas ko, du pour dara. Waaw, sama xalaat laa joxe rek ni pour noonu la nit ki war a comporté woo ci art bi rek, loolu rek laa wax. Mais du dara, jeex na tàkk. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Voilà, Jimbori.
Waaw Aliou, xam nga foofu man li ma siy wax mooy, Aliou, lu tax artistes yi koo ni xeewi nga mu mer?
Koo ne xewi nga.
Mu mer.
Mais Titi xewiwul nag.
Non, xaaral tuuti, man waxuma Titi dafa xew wala waxuma du xewiwul.
Waxuma Titi.
Yaa ngi dégg.
Li ngay laaj ni dafa am solo.
Waaw.
Boo ko wax.
Boo ko wax mu mer.
Waaw.
Day defa ni xam nga tey fi kii waxee, xam nga man nekkul ma fi kenn. Fi kii waxee ak fa mu tontoo nekkul sax benn.
Waaw, mooy li ma expliqué sànq.
Déjà Léegi moom dafa ne nekkul di wër kër kenn, mais nekk na di xalaat at bu nekk pour mu génne dara. Am na wala amut?
Ak def ay tournée wala tëgg ci yenn kii.
Dama ne moom nekk na ci xalaatu.
Waaw.
At bii génneegu ma.
Te
Mi ngi ci bopp bi moom.
Waaw.
Ma ni moom laay wax de.
Waaw.
Mi ngi ci bopp bi. Lu ko may at bii génneegu ma damay génnee, moo lay wan ni boo génneewul toog ci soro ko xeewi nga. Am na wala amut? Mu gën a dee ba pare. Kaa ma wax la benn affaire: est-ce que xam nga artistes yu bari ñi ngi leen di coow coow yu rëy, Bercy moo leen booleeg buzz? Maa la ko wax. Am na wala amut? Déjà tamit loolu mi ngi ci. Am na si ñu xam ni si grandeur Youssou Ndour la ñuy demee, parce que woo na la, yóbbu na la Bercy, nga ne demoon naa Bercy, dof yu mel ni Jimboori gis nañ la Bercy rek, nga yuuxu fii, yuuxuwaat fee, mbaa nga tëb nii tëbaat nee, ñu defa ni kii. Gis nga artiste, un bon artiste, artiste boo xam ne danga, est-ce que xam nga artiste du dee, artiste du dee, day dee.
Xam nga lan moo dul dee? Œuvre. Œuvre moo dul dee. Œuvre mooy génn ci biti dugg ci biir nit ñi. Parce que am na ñoo xam ne jóge nañ fi bu yàgg, mais saa buñ tegee teg leen. Am na wala amut? Ba pare nit ñi ay conseillers ci nit ñi ñuy dem ci yow. Ba pare journaliste yi tudd bi ñuy tudd artistes yooyu moo leen tax a doon dara.
Effectivement.
Bu ñu la tuddul lan nga lu waaye doon nit a ko ko def. Waxal. Ma ni ñoom si boppam, muy moom muy keneen ak keneen, tolloon na jamono day dox, day dox ba tànk yi weex fur, mel ni ku soli kawas yu weex. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que loo fi gis lu magam rek amoon na fi lu ndawam bi.
Lu ndawam.
Da xëy cëpp daa am.
Déedéet.
Waxal. Mais benn affaire dafa am quoi, xam nga showbiz sénégalais am nañ ko nii, mais nanduñu ko 100%. War nga ma mun a sànni xeer, man ma sànni la xeer yow. Loolu noonu américains yi dañ koy def. Mais fii koo laal benn journaliste yàkkam kenn, xam nga luy problème bi, kenn ku si nekk dafa dem wuti site. Am na ñoo xam ne seen site bopp la ñu am, am ñu am seen journaliste bopp, am ñu leen di laaju seen bopp. Ba pare journaliste bi dafa perte ay affaire am. Xam nga lan la? Dégg naa Ndeye Gueye mu ne la nangam ak nangam, xam nga loolu la ko wax. Kële mu ne ko xaw ma ni woon journaliste la. Est-ce que lu tax waru ko woon poser, delloo ko question bi ne ko lan mooy journaliste? Lan mooy journaliste? Waxal. Lan moo journaliste mooy lan nag, na ko ko delloo moom tamit. Te tamit lu ci indi, man du ma bàyyi suma kër dem di naani supp. Gis nga Yàlla ñaari affaire la def. Bu dul woon lu ñuul, est-ce que di nga gis couleur bu weex? Dama ne ki dem naani supp ak ki toog ci kër gi, ki naani supp te jëkkëram nangu ko, ki toog ci kër gi te jëkkëram nangu ko, ñooyam même.
Ah, ndigal rek lañ joxe.
Waaw, mais yow wax bu maandu, xam nga mooy ban wax? Man dey tal munumaa dem yooyu parce que suma njaboot gi bu ma génnee ñoo may baare. Rafetul. Rafetul laa wax.
Waaw, loolu
Mais xam nga nit dafa am ñaari affaire yuy garder jëmmam, est-ce que xam nga ko? Nit xel soldaar la ci nit, xol soldaar la ci nit. Xel nag mooy soldaar bu baax, xol mooy soldaar bu bon. Xanaa am loo jëmm ji bu ko xel mi dee garder jàmm ngay am. Mais jëmm ji bu ko xol bi dee garder, lu waay wax xol nga koy tontoo.
Waaw, te Du am njariñ.
Doo am jàmm. Doo am jàmm. Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu la waxee, man boo ma waxee ne ma Ndeye Gueye nee na nangam, du ma tontoo Ndeye Gueye xol, xel laay tontoo. Yaa ngi dégg? Xoola tubaab ak nit ku ñuul, est-ce que xam nga fu ñu uutee? Tubaab xel mi mooy garder jëmm ji. Nit ku ñuul xol baay garder jëmm ji. Moo tax boo ne ko yow de Aliou doon na def émission tudd Aliou, lu ma waxal Aliou, lu mu wax, lu mu lii, lu mu laa, Aliou mi nga xam ne jabaram nii jabaram naa commencé dugg ci sa vie privée. Xanaa am loolu lii ñuy def nii, mën nga wax nit ki nii comme ma wax ci sa aar. Am nañ droit ñun wax ci aar bi nangam nangam, diw mi ngi ci kaw, diw moo ci tegu, diw génne, bu génnee cassette moom ñun ñu ñëw ni diw de génne na cassette, lu koy neex lay doon de.
Wallaahi.
Waxal, du ko neex.
Waaw.
Bu amee soirée ñu ne titikat mu ngay tëgg soirée, dina ko neex wala du ko neex?
Da koy neex.
Waaw, bu ñu waxee benn wax moom mu jóg tontoo ko xol, léegi nan lay demee?
Doy na waar.
Waxal, aar bi boo fi nekkee te kenn du tudd sa tur, demal wéer, jëlal say kok ak say kogaagal na wël. Ok?
Jéem a
Yaa ngi non fi ngay ñëw di wax fi lañ toog tamit di la wax. Am na ñu xam ni mën na noo way torop te topp ñu way ña nga toog sa seen kër, est-ce que génn nañ wax si ñoom? Moom grand artiste la, ku fi jiitu la, mun nañ koo jàppee ci artiste yu mag yi. Ba pare à part ñoom ci na laam ak yooyu, buñ fi bu ñu buñ tegee ñee fee, moom ci tête bi la bokk, moom Viviane affaire yooyu fu mu toll nii ñooy magu artistes yu jigéen ñi. Waxal, ñoom tamit war nañoo wane un bon exemple parce que maire yee am na lu ñu wane bàyyi ko fi. Ba ci fecckat yi am na maire yi fi nekkoon, ñoom Ndeye Khady Niang, lu ñu wane bàyyi ko fi. Waxal.
Ba pare, ba pare, ba Ba pare Jimbori.
Yaa ngi dégg. Ah.
Baal ma, doguma la, dama dégg ci wax ji mu ne fecc laa séqoon ak moom, am clip ma mu fay ma. Man clip musuma ko feccal clip, fàttaliwu ma ko de. Man Titi musuma yóbbu tournée. Prince Art ñoo ma doon yóbbu tournée. Groupe la woon, ñoom Pape Diouf ak ñëpp ci lañ bokkoon, ñoo ma doon yóbbu ti tournée. Mais Titi man yóbbuwuma tournée. Titi feccalu ma ko mu fay ma, na leer.
Non, mais ak lu Waaw, mais ak lu mu mun doon.
Non, dama bëgg rek mu leer. Déglu May ma tuuti rek, may ma tuuti.
Ay waay ngeen. Yaa ngi dégg.
Wa déglu, Non, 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 dafa am yoo xamante ne il faut nga leeral ko pour nit ñi xam ko. Man Titi musuma ko feccal mu fay ma. Musuma fàttali ko fu ma participer ci clip bu Titi. Bu ngeen xoolee samay image, musuma ko fàttali ko boobu. Man Prince Art Laa bokkoon. Ibou Ndour moo ma fa dugal bi ma ànd ak juga Youssou Ndour Bercy 2005.
Non, loolu la wax.
Boobu may feccal Pape Diouf tournée bi, saa neex ci la bokkoon. Ñoom Bakar Seck buñ ma déggee dinañ xam lii may wax. Orchestre Pape Diouf, Génération Conscience ak Titi. Loolu moo ma indal fecc Titi buy tëgg Villa Cristal. Delphine, su ma nee Titi mooy tëgg, lu ma jàpp dama koy bàyyi dem, sama xarit yépp fa la ñuy nekk. Bu ñu ñëwee, Titi bu wayee lu neex, dama naan ko wayal diw, Titi way leen, mu may ko xaalis, mu yëkkati la may ma ko. Man duma fenaa te duma ni kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Dama ne woon sax duma wax, mais dafa am yoo xamante ni il faut nga leeral ko nit ñi pour ñu xam ko. Man su ma nee naani supp, man Viviane laa tudd ci naani supp ja, parce que day génn ci nit ñi.
Supp sax daa bàyyi si yax.
Non, chaque dimanche Delphine day defar supp, artistes yëpp, jet-setteuse yëpp fa la ñuy nekk di naan supp.
Lu baax ci yax la. Naan si supp.
Mooy fi may defee sama anniversaire Villa Cristal.
Rataxal.
Moom Titi xam na ko bu baax parce que fa lay tëggee.
Rataxal. Rataxal seen yaram daal.
Comprendre nga? Loolu dara nekku ci. Où est le problème? Où est le problème?
Non, non, lu ñuy mun a wax.
Fii kan moo fi bàyyi jëkkëram di dem? Kan kan?
Non, non, xaaral, lu ñuy mun a wax, xam nga ñun lu ñuy wax.
Où est le problème?
Waa, xaaral, lu ñuy wax.
Su fekkee moom noonu la gisee, maa ngi jéggalu, mais mu ngi tooñ ay nit yu ko deful dara.
Waaw.
Waaw kay.
Maa ngi jégalu, tarixa bu bees la. Xam nga lu si mun a am, tarixa bu bees la, maa ngi jégalu. Sam benn naar suma xarit la, Fraise Athier, moo ñëw mu ne ma Jimbori, Jimbori, ma ñëw mu ne ma Jimbori am na tarixa bu beesa. Ma ne ko ban tarixa? Mu ne ma maa ngi jégalu. Xoola suma oto dañ ko xoos, ma wàcc, mu ne ma maa ngi jégalu. Yaa ngi dégg? C'est que lu may wax mooy moom mi mag yi buñ wax fecckat yi, fecckat yu bëri damay gis ñu ne Ndeye Gueye suñu sama yaay la, sama lii la, sama laa la. Moom moomu tamit Titi war na mën a yaayoo ay waykat, parce que lu mag yi moom lu mag yor bu gestoo gisul xale la mu yor day naax saay. Aliou, loo gis ci nit nga koy jëlee, am na wala amul? Moom xëyul xëy di Titi, da doon tit titlu ba doon Titi. Yaa ngi dégg? Kii di nday ndaylu ba doon Ndeye Gueye. Yaa ngi dégg? Ñu ne fi léegi nag bu ñu demee ba ne nekk mag, kii da ko daan feccal, kii ba na fecc, kii xanaa nii mu toll nii waratu mun na fecc, mais comme ni mu ko daan defee waratu ko def. Te bu fekkente ni nee na noo xaw ma ko woon ci loolu, mais Youssou Ndour mi ngi nii tey ubbi na télé. Moom moomu Titi dañ koo ñaanal Yàlla mu dem ba réussir ci art bi, yor ay entreprise, ñu naan bii mooy entreprise u Titi. Parce que ak gis nga mbalaxmaan yi ne fii, musiciens yi ne fii ak musiciens yi nekk Amérique, est-ce que xam nga bokkuñu nu ñuy demee? Sénégal seen musique bi art war nañu mun art waroon na mën a soqali Sénégal, Aliou, te du ko soqali. Benn artiste ngay gis mu way ba bàyyi way, fecckat ngay gis mu fecc ba bàyyi fecc, lan la fi def? Dara. Duñ fi teg dara.
Muy noonu.
Wala boog waroo xanaa way kese.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Màgget naan sama way waag maa ngi nii jël sa garaam boobu tàggalu fu ne nga jëm fa.
Jimbori, Jimbori, Alioune, baal leen ma tuuti rek.
Ah.
Gars yi, bu leen fàtte tamit le 5 février fële ca Villa Cristala, anniversaire u Ndeye Gueye, dîner de gala, invité d'honneur Wally Seck et Viviane Chidid Ndour.
Waaw,
Ah, parrain d'honneur bi Mame Boye Diao ak Alassane Mbaye ak ñeneen ñi ci topp.
commercial commercial après.
Waaw, bis baa ngi noonu.
Commercial am na gan. Commercial am na gan.
Commercial am na gan.
Maa ngi nii, su ma paree après ñu gisee nga defar sec bi.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, sec.
Sama waajee gañe lu waay wax tey fii ak fii ba weer bi dee, lu waay bëgg rek wala lu waay wax rek, lu waay bëgg rek
Waaw.
Ah, kon de war ngaa jóg ci man.
dagan na.
Aca bismillah. Kon nag léegi comme ni ñuy wax rek, Titi moom waykat bu mag nga, jàmbaar nga, yaa ngi ci musique te say woy dafay des, ay woyam dafay des. Am na woyam boo xam ne day dund, day woy, muy fase fase ñaaw na.
Ani ñaama.
Way fase ñaaw na.
Waaw.
Alioune, dugal ci beneen cas.
Maanaam fase fase sa jabar ñaaw na ak yu mel noonu.
Waaw.
Donc nag dañuy dem ci beneen cas bi, comme tey moom dañoo am yeneen contrainte yu ñu dab ci diggante bi. Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla def jàmm, mais dañuy dem ci beneen cas bi.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci pettaaw, seet ci kurus, seet ci Alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer Nañ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Aline Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo, jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
لنا أجل أمانة.